Salaamaaleykum sëñ Abdou. Ah, xanaa delloo soo ñax góor ñi rek. Góor ñi daal moom bëgg naa ñu am fula ci njaboot gi, ah, te fas ci fas yéene njaboot gi ñoom ñëpp daal, ah, ne ci lii nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Omar bi, ñoom ci fulla am ci fayda. Man daal li ma leen di soññ mooy góor ku fi yor soxna na nga fas yéene mu bindu ci daayira Sëriñ Omar bii, te nu fas ci ànd yéene ànd sunub liggéey ñun jigéen ñi, góor ñi jàppale ñu sunub liggéey jëm kanam. Man daal li ma soññu góor ñi mooy nanu góorgóorlu, ku fi yor soxna ku ne bindu ci daayira, na bindu ci daayira Sëriñ Omar bi, ca fas ci jom boobu ne sama tega ngi ne sama tegu soxnaa ngi nii, mbaa sa soxna bu dee mën naa tegal boppam na ci am fulla am fayda jéem a tegal boppam, te ñaan Yàlla mu sax dàkk ba liggéey bii fu góor ñi nee nii, ah, ñun jigéen ñu ne ca wet ga. Waaw, kon kat maa ngi soññ saa bopp te soññu góor ñi ñu fi yor seeni soxna nan ci góorgóorlu. Ñun jigéen ñi nag moom nanu gën a góorgóorlu ci liggéey Sëriñ Omar bi, ndax Sëriñ Omar rek la nam. Waaw, Sëriñ Omar rek la nam de. Waaw, yal na Yàlla gën a jàppale ci barkeb Sëriñ Omar ba nu amee ko ni ko bëggee ci barkeb Sëriñ Omar. Jërëjëf sëñ Abdou, jërëjëf. Sama moroomi soxna yi, sëñ Abdou, maa ngi leen di gën a doolee soññaat, ndax ñun dey amuñu lenn lu dul Sëriñ Omar. Tout tànk yeet ñu di leen ci soññu, di leen ci boole, di leen dugal ci liggéey Sëriñ Omar bi, muy bu góor bi muy bu jigéen bi, ñun ñëpp dañoo ami tout tànk, na leen boole ci liggéey bi. Lu ñuy def na leen nii nañ koy defe, nii leen koy waxe. Bu ko defee ëllëg ñoom ñun ñi nekkatul fa, ñoom ñooñu danañ mën a continuer liggéey bi fas ci jom comme nan ko daa defee ñun ñii, ñoom it ñu ànd ceeg seeni moroom di ko def. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ samay nawle jigéen ñi ma femal, ñi ma bokkal Sëriñ Omar, ñu soññ suñu bopp ca soññ suñuy tuut tànk. Nañ leen di xamal Sëriñ Omar mooy kan, nañ leen di xamal kan mooy Sëriñ Omar ak liggéey bi ñu liggéey, ñu ànd kook ñoom ba gone yooyee tuut tànk yooyee xam ko, xam ne ni nekk ci dëkk bii, xam ne lii ñu war nii ñoom war na leen, ñu am ci fulla am ci fayda. Kon na Yàlla na Yàlla boole dimbali, ah, te jàppandal na njaboot gi ba li ñu ci yéene Yàlla àggaleel nu ko ci barkeb Sëriñ Omar, ba ñoom it ñoom ci ak ñu it ñoom ak dawlu ci ñoom. Waaw, yaakaar leen nit nag, yaakaar Yàlla mu defal nu noonu ñu ko bëggee ci barke Sëriñ Asan. Waaw, kon nag maa ngi siyaara ñëpp. Jërëjëf Sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou, jërëjëf waay, jërëjëf Diop. Xanaa di leen di soññ sama bopp ca di leen soññ rek. Sénégal moom nekku fa nekk fa du tee nga def ci liggéey Sëriñ Omar bi, ña nga ca, waaye damaa bëgg ñi gën cee góorgóorluwaat, ndax Sëriñ Omar ñun amuñu lu dul moom, moom rek lan am Diop. Kon nag waa Sénégal googee muy soxna Maga Dibra, soxna Jàbba Laam, soxna Ngay Mataala ak ña nga xam ne ñooñu Sénégal ñëpp di ay soxna, ah, ca liggéey Sëriñ Omar rek ñor leen, nan ca gën a góorgóorlu te tuut tànk yépp ñu gën leen cee tënk. Waaw, ñu gën a liggéeyal Sëriñ Omar, muy mag muy ndaw, ñun ñëpp jigéen ñi daal nan gën a jéng fas yéene ñaan ci barkeb Sëriñ Omar. Lu ñuy def ci Sëriñ Omar ñu koy liggéeyal, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na liggéey bu sax dàkk te jëm kanam ba ila yawmi diini. Barkeem baag yërmandeem ja, Yàlla na nu gën a jàpp, jàppale nu ci suñu jëmm ak sunu njaboot ba lu nu ci bëgg daal ñu amee ko nan ko bëggee. Waaye maa ngi leen di gën a soññ bu baax a baax, jigéen ñi Sénégal daal maa ngi leen di gën a soññ bu baax a baax a baax. Waaw, soññ nag ñi waa Josara bi nag moom waxaale wu ma leen moom, ñooñu moom ñi ngi ci de diaspora bi, ñi ngi ci de, ñi ngi ci def lu man ak lu mënut, ndax man du ma tàyyi di soññe, sama yaay du tàyyi di soññe, sama yaay Mbàkke Samb moom Sëriñ Naar Omar mi ngi may jàppale bu baax a baax di soññe, di ma wax del soññe, du tàyyi du sonn, barke Sëriñ Omar. Waaw, kon nag yeneen maa ngi leen di siyaare baax Jóob, tey gën a soññ bu baax soxna ca Sénégal, ñu gën a góorgóorlu ci daara Sëriñ Omar bi ci barke Sëriñ Omar. Jërëjëf sëñ Abdou.
Ak sa jërëjëf soxna Bousso. Beneen question bi ci des dañ koy jëmale ci cant, te Sëñ Omar cant la woote woon, te cant berne berne rendi. Lan ngay soññee soxna yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu waañu Sëñ Omar bi ci bernde yi, rawatina gan ña nga xam ne ñoo fay jóge di jóge fu ne ci dëkk bi? Nan lan war a taxawoo gan ñooñu ak nan lañ leen war a bernde ak nan lañ leen war a teeroo? Ndax berne daa bokk ci cant, te Sëñ Omar cant la woote woon, te ku amee gan da nga leen berne teeru leen. Kon lan nga leen di soññee soxna yi ak ñi nga xam ñooy accueillir bi di accueillir gan ñooñu, nan lañ leen war a teeroo ci wàccaayu màggal gi?
Ak sa Sëriñ Assane, Sëriñ Assane Diop, ñu ngi lay siyaar de, Diop jubba te lay ñaanal jàmm ak tawfeex. Loolu nga wax soxna Bousso am na de, jàmbaar la ci liggéey bi Sëñ Omar bi de, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Fu ma ko woowee rek mi ngi naan yaa booy liggéey bi rek, liggéey bi rek la may wax, liggéey bi rek la may wax.
Liggéey bee bakkanam de. Joom jugo kontaan nañ ñuy ñun ñi nga xam ne dañooy ay waajuram ci seede boobu nga seede ci moom, am kontaan nañ ci lool. Te di la wax ñaan gi amin amin ci ñaan gi, yow rek yaa ko mën a ñaanal de, ñaan gi am njariñ, ñaan gi dal ko. Waaw, man mii yaayam de maa ngi naan ko, maa ngi naan la amin ci ñaan gi nga ko ñaanal. Yow it joom jugo kenn mënu laa fay, ndaxte seede bii ngay seede ci soxna Bousso, ñun ñi nga xam ne dañoo ko jur ñu am nañ ci kontaan bu baax a baax, suñu xol sedd na ci guyu lool. Barke sëñ Touba, sama xol dafa sedd ba mun maa wax sëñ Assane. Yow it de maa ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Fall Assane sa turandoo ak Sëriñ Omar mi ni liggéeyal, yàlla na fi yàgg ca wér. Foo bëgg a àgg ci njaboot gi soxna Bousso gii, yàlla na la fa suñu borom àggale. Yow luñ la defal doyut, yow njabootu soxna Bousso googu luñ la defal rek ci àddina doyut. Ñaanal leen rek yàlla guddal fan wi ba loo bëgg ñu defal la ko, dund nag ba la yóbbu màkk ci barke Seex Omar ak Seex Asan seen maam. Macha Allah, dégg naa wax ji de, ñun ñëpp a kontaan.
Asalaamaaleykum waa Sëriñ Abdou. Ah, xanaa dool leen a ñaax rek ñu gën a góorgóorlu bu baax. Koo xam ne daa jógee fa mu jóge daal ñëw ngir jëmi Sëriñ Omar, ah nan ca taxaw berndeel ko ba mat sëkk, teeru ko ca teral ko, la ca war lépp ñu jox ko ko muy wàq àqam. Waaw, loolu dong daal mooy ci sama wax. Bu dee jigéen ñi, ah ñu daal di seet seeni bernde, seet nam ware, togg ko ba mel nam war a mel, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a berndeel. Waaw, te mel na mu nga xam ne moom la sëriñ moo gën a Sëriñ Omar. Waaw, loolu rek laa leen di dolli. Moom daal yàgg nañ ko def, yàlla na yàlla saxal ko dakk. Waaw, jigéen ñi tooña buñ ca jat daj, ah ak lépp luñ ca yéene yàlla nay ak dolli ko ci barkeb Sëriñ Omar. Waaw, kon nag maa ngi sant bu baax te lay ñaanal rek yow it yàlla defal na jàmm jënd xéewal. Yéen ngeen yàgg a taxaw liggéey bi, ndax yéen a ngi ci, du ngeen sonn du ngeen tàyyi, du ngeen sonn du ngeen tàyyi, yaa ngi woote toujours, yaa ngi soññe. Ah kon nag yàlla na yàlla barkeb Sëriñ Omar boole defal jàmm rek barke Sëriñ Asan. Jërëjëf.
Seef la ci liggéey Sëriñ Omar bi, ku ci am pësteef, ku ci am yéene lool, wóor na jëmi Sëriñ Tuubaa. Man mi sax damay soññ. Ah mu koy ñu ngi koy ñaanal, ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan ci dalal bii ñu ko dalal daal, ñëpp ci kontaan. Man mii nag maa ci gën a kontaan, ndax dalal bi moom man la ko dalal, man mi la maa ci gën a kontaan barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan rek yàlla guddal fanam te may ko tawféex, bàyyi koy fi, bàyyi fi ñëpp rek. Soxna yéen ñëpp ñu ngi leen siyaar ca leen di ñaanal jàmm ak tawféex ca yéen ñëpp jàmbari Sëñ Omar ngeen, yéen ñëpp a bëgg Sëñ Omar, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal xéewal gu saawaan baawaan balaa liggéey bii daal li nga xam ne dañu ko cee sas. Ah may boppi bu sa jóob topp ji, ah yàlla may ñun ñëpp xéewal ba fu góor ñu taxaw ñu taxaw fa. Man daal loolu laay ñaan, loolu laa bëgg. Yàlla nu yàlla fa nag topp ko dégg ca may ñu xéewal ba màggal gi ñu dëgmal, fu góor ñi daanoo rek ñu nan fa daanoo sunu sas. Waaw, ñëpp a kontaan barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi siyaar góor ñi, siyaar sëriñ Abdou Ngabou, sëriñ Assane Diop, sëriñ Xaadim, yéen ñëpp ñu ngi maa ngi leen di siyaar ci leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Gis nañ seen pësteef, ñu ngi soññ soxna yeeg yéen ñëpp rek.
Asalaamaaleykum waa kër ma sunu sama waa kër maam Sëriñ Omar. Ah maa ngi nuyoo tey siyaare de, tey balu àq ndax wax yombul de, waaye sama yaay maa ngi lay nuyu Jóob ca dira siyaare. Yow de uma sa pay, uma sa pay de Jóob, xanaa di la ñaanal rek yàlla bàyyil la fi ci barke Sëriñ Asan. Sëriñ Asan moom de daa baax tey wax rek, waaye uma payam, uma payam de, ñaanal ko yàlla ak barke Sëriñ Omar daal, ñu bokk fi yàgg ba lu ñu yéene ci njaboot gi yàlla àggaleel na ko ci barke Sëriñ Omar sunu maam. Waaw, loolu rek laay ñaan de. Waaw kay Jóob, léegi nag ah maa ngi gën a balu àq de sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di balu àq. Bu dee juum naa ci wax ji mbaa mu wax lenn loo xam ne kiit, maa ngi leen di balu àq, ndax laaj daa metti, di laaj dafa metti. Maa ngi leen di balu àq, na ngeen baal àq man naa ñëpp barke Sëriñ Omar. Waaw, te siyaare Abdou Ngabou moom mënee su koo fay, sëriñ Abdou Ngabou mënuma koo fay ak sëriñ Asan sama rakk, ñun ñëpp maa ngi leen di siyaare. Sëriñ Xaadim maa ngi lay siyaare baax ak sëriñ Cheikh Jeeg, te ñaan yàlla yàgg na ci sunu kanam, ñaan sëriñ Malick mu yàgg fi lool, ñu bokk fi yàgg ci barke sëriñ Asan. Ba liggéey bii daal ñu yàgg ko ànd di ko liggéey ci barke sëriñ Omar. Soxna jigéen ñi nag moom maa ngi leen di nuyu te leen siyaare, mënuma leen a fay ndax bu ma laajee ngeen jox ma, te kenn du ma ca cippatu, kenn du ma ca biiñ, kenn du ma ca def lenn loo xam ne daal danaa ne kii moom dootuma ko laaj, déedéet. Ku ma ci laaj rek jox nga ma ba jox ma lu ko ëpp. Ku ne maa ngi leen di siyaar.
Te di leen balaax. Jërëjëf.
Ak sa jërëjëf soxna Bousso. Kon mbokki taalibe yi, liggéey baa ngi noonu. Soxna Bousso lan dalaloon, moom sëñ Assane Kabir. Kenn ku ne déggoon ak kàddu yi nga xam ne Assane Kabir yëkkati woon na ko tamit ci soxna si. Loolee rek moo feeñaat ci jataay bi, moo feeñaat ci liggéey bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko son borom bàyyi mu yàgg liggéeyal maamam, ndax bu ne soxna Bousso moom sëñ Ibrahima Bousso moom Maam Mandiaye Fall Amin, ne soxna Bousso moom soxna Daba moom Serigne Assane. Kon moom bu liggéeylu Sëñ Omar it dan laaj maanaam fan la royee loolee. Kon liggéey Sëñ Omar rek mooy li ko war. Kon ñoo ngi ñaan njaboot gi ko Yàlla dénk, Yàlla sun borom teg loxo te barkeel leen te dund ba aw ko ci lépp rek ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko te tatagal ko te xam ni kàddu yi kat dalal nañ góor te jooxalu fi lu mel nii. Kon mun dalalee soxna su mel nii mu jooxal lii, kon yeneen soxna yi ay royukaay ngi noonu. Kon sëñ Matar, message yi fu mu mën a jàll ci groupe bu sëñ Omar yi, doomi sëñ Omar yi na fa jàll, soxna ya fa nekk déglu ko, xam ni kat liggéeyu sëñ Omar bi ni ñu war a ñun góor yi noonu la waree jigéen ñi. Ndax soxna si doon wax lii moo nekk état li nekk coordonnateur général bu diaspora bu jigéen yi, soxna Bousso moom sëñ Assane nekk président diaspora bu soxna bu jigéen bu yu jigéen yi. Kon mboolem ñoo ngi sàkku ci nee ci daara ji fu waaye nekk ci ab groupe, tàmbalee kër sëñ Assane ba kër sëñ Matar, message yi nga xam ne moom la doon waxtaan ak soxna Bousso na jàll ci groupe yooyu yëpp, soxna ya fa ne xam ne ñun kat danoo war a liggéey sëñ Omar, ndaxte kat lii am ci diaspora bi sëñ Cheikh Diop war na cee taxaw fexe ba mu am Sénégal ak sëñ Aliou mi coordonnateur bi, fexe ba soxna ya fa nekk di boroomi pëseef ñu lëkkale leen ci groupe, ñu xam ne kat ñoom war nañoo mën a liggéeyal sëñ Omar. Kon ñoo ngi ci tàllal loxo waa diaspora, waa Sénégal gépp, ci njiite sëñ Cheikh Diop, sëñ Aliou ak sëñ Matar mi nga xam ne moo yor culture bi, ñu bàyyi loo ko xel soxna ya ak sëñ ñaar mi nga xam ne mooy secrétaire général ba. Kon nañ taxaw tem ci dajale soxna yi, ubbi leen groupe ñu cay saafonte di ca liggéey sëñ Omar, ndax loolee war naa mën a nekk. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp di wax daal message yi ñu doon wax ak sëñ bu soxna Bousso mi, ñoo ngi sàkku ci ñi nekk ci daara ji, groupe bi fu waaye mënti bokk te mën ko faa jàllale, soxna yi dégg ko, soññ ko ci, xam ne liggéeyu sëñ Omar bi ci lan bokk. Ñoo ngi koy fàttali ñëpp. Jërë ngeen jëf. Kon nag ñëpp ñaanal soxna Bousso sun borom bàyyi ko fi. Kon ubbi nan daara ji di déglu commentaire yeeg ak lu waay mën a laaj, incha allah. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Abdou, xanaa sant rek, sant rek, ñaan Yàlla barkeb Sëriñ Amar ak Sëriñ Malick yàgg, Sëriñ Mari Diop yàgg fi lool ci barkeb Sëriñ Assane ak Cheikh Omar, yàgg liggéeyal maamam ak Sëriñ Khalifa ak Sëriñ Cheikh Ngabou Diop. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool barkeb Sëriñ Amar. Sëriñ Xaadim moom it ñu ngi koy siyaare bu baax. Waaw, ñu ngi siyaare Sëriñ Xaadim, waaw, ak Sëriñ Cheikh Jéeki ak Sëriñ Assane xidma sama rakk, ñu ngi koy siyaare bu baax moom it. Yow moom mu ne su laa wax leen lu dul di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Omar. Yaa ngi ci liggéey bi, sonnoo tàyyi woo di woote suba di soññi, di la ñaanal bu baax yow it. Tey nuyu sama yaay soxna Bousso muy borom kàddu gi te di ko siyaare te ñaan mu yàgg lool ci sunu kanam. Man de mooy sama lépp, sama yaay la, di sama lépp, di sama royuwaar. Kon nag maa ngi koy ñaanal moom it yàgg lool ci barkeb Sëriñ Assane, te ñaanal soxna Sëriñ Omar yi ci Italie ak diaspora bi yépp, Yàlla gënoo jàppale te gënoo defal jàmm jànd ak xéewal ba lu waay yéene ci Sëriñ Omar ak liggéeyal Sëriñ Omar Yàlla jàppandi ko ba luñ mas a def rek ak liggéey buñ mas a jébbale bi liggéey Yàlla nañ ci gën a am ndam. Yàlla na nu Yàlla gën a jàppale ba mu gën cee am, Yàlla may nu jàmm, may nu mucc, defal nu ci sunu njaboot barke. Waaw, kon nag loolu rek laa amoon lu may tàggoo. Na ngeen ma jéggal nag lu ci dëng de, na ngeen xam ne moom damay jigéen rek te yu bari tubarkàlla. Waaw, sant naa sëñ Assane Kabir nag sama sëriñ bu baax, na ngeen ma ko ñaanalal jàmm.